Amul jabar de.
Kooku amul jabar waaye xam na jigéen ba pare ndax caga la. Waaw, kooku moom buñ nee góor day caga, góor da nga war a am limite. Waxuñu caga yu ëpp yooyu ba jigéen bu la romb sa awra yi, sa furfara yépp taxaw. Loolu non, loolu soxlawuñu ko ci benn góor. Caga ju tuuru jooju, yu salte yooyu nga xam ne amoo maîtrise. Góor da ngay caga, mais da ngay caga ci sa biir néeg yaak sa jabar, mais pas jigéen bu la romb rek sa cër yépp taxaw nga salte rek ci góor, n'importe quoi. Kii caga bu caga, kii caga plus la. Wuy ma.
Daa wax pour takk de.
Eh, bu bëggee takk na takk ba pare te bàyyi ween yooyu muy laaj, parce que sa ween yi lay gis daf ko bëgg a nàmp. Kii dafa bëgg a nàmp, na dem ci yaayam nàmp ji fa. Bu dee doyalul nàmp na xaar ba takk.
Ma am copain bu ma nekkal fan yii nii.
Waaw.
Matul un mois, un mois, 2 mois. Mais day bëgg di gis sama yaram bi.
C'est-à-dire?
Comme day bëgg a gis, day bëgg di gis sama ween yi tout.
Ween yi kese la bëgg a gis?
Waaw.
Nan la ko koy waxe? Nan la la koy waxe?
Daf may wax mu ne ma.
Waaw.
Comme ça man ma ko koy wan, sinon moom balaa muy dem gis leneen.
Ñaata temps ngeen génn ni?
Ay 2 mois, 3 mois yooyu.
Merci Ado. 2 mois, 3 mois mu ne la ween. Xanaa yow bu ngeen demee 6 mois moom tëdd la lay laaj.
Si loolu moo tax kay ma ne xaaral ma woo ci ma lay wax.
Ñaataat nga am?
Maa ngi dugg samay 20 ans.
Daa yor baatu xale, 15 ans laa ko doon jox parce que baatu xale la yor. Yaa ngi dugg say 20 ans. Ma chérie, da ngay jàng?
Non, non, damay liggéey.
Da ngay liggéey, jàngoo?
Non, non.
Sa copain bi dafa am jabar?
Amul jabar de.
Kooku amul jabar waaye xam na jigéen ba pare ndax caga la. Waaw, kooku moom buñ nee góor day caga, góor da nga war a am limite. Waxuñu caga yu ëpp yooyu ba jigéen bu la romb sa awra yi, sa furfara yépp taxaw. Loolu non, loolu soxlawuñu ko ci benn góor. Caga ju tuuru jooju, yu salte yooyu nga xam ne amoo maîtrise. Góor da ngay caga, mais da ngay caga ci sa biir néeg yaak sa jabar, mais pas jigéen bu la romb rek sa cër yépp taxaw nga salte rek ci góor, n'importe quoi. Kii caga bu caga, kii caga plus la. Wuy ma.
Daa wax pour takk de.
Eh, bu bëggee takk na takk ba pare te bàyyi ween yooyu muy laaj, parce que sa ween yi lay gis daf ko bëgg a nàmp. Kii dafa bëgg a nàmp, na dem ci yaayam nàmp ji fa. Bu dee doyalul nàmp na xaar ba takk.
Ok.
Bu ko jox ween de. Ñi ngeen di def nooy ngeen trop, xale yi dañoo nooy trop. Comme wax na la, dégg nga ko, yii la leen góor yi di naxee. Ne la dinaa la takk, comme ça nga joxe sa ween, ñu nàmp sa ween yi ba yow balaa ngay am doom sax sa ween yépp a gis sa tuun gi. Ween yi boo ko sànni woon ci ginnaaw mu doon cheveux laal sa bunaanees gi, tellement que sa ween yi dafa daan. Góor ña nàmp ko, nappaaje ko, def ko yu dara jarul, parce que promettre nañ la mariage rek, yow écarté mel nga ne ginaar gu ñu écarté, ndax foog nga ne yaa ngi ci sëy bi ba pare. Gis nga, ma ne ko bu ko jox, mu ne ma nee na dina ma takk.
Ñun ñaar gisante guñ de.
Yàlla bu leen gisante avant mariage bi. Kii daw ko, kii caga la de.
Ok, léegi nan lay def?
Nee ko déedéet, na bàyyi ba takk ba pare. Nee ko yow yooyu noonu buggoo di ci nekk, buggoo di foo ak góor ñi.
Si.
Waa kay, nee ko yow buggoo di foo ak góor ñi, yow dangaa bëgg a bàyyi ba mariage, sa jëkkër na njëkk ci ki nga góor gi nga xam ne moo lay teg loxo. Bu fekkee bëgg na la dëgg, dina bàyyi ba xew mi am. Bu fekkee bàyyi na la nag, xamal ne tëddee la moo ko tax a jóg. Boobaa nga sant Yàlla te xam ne caga la la Yàlla débarrassel noonu.
Waaw, baax na.
Ah kay, non mais góor ñi daa am ñu doomaraami quoi. Yéen daal xale jigéen ñu ngeen gis rek bëgg nàmp ay weenam, yéen daal waaw, nàmp ay weenam. Après bu 2 mois nga laaj ko ween, 4 mois nga laaj ko kilikili, brosse si kilikili bi. Bu ñu eggee ba 10 mois moom xanaa aana bu yaatu laa ciy jëlee, parce que di nga ko tëddee ba aana bi lax. Yii lañuy def góor ñi di dox seeni maan, yéen xale yi. Allo, anesthésié wala dañ ko def?
Dañ ko def, après moom mu kii ma quoi.
Moom mu jël la, mu tëddee la.
Billaay ma besti jour même damay dox comme canard, je peux même pas marcher.
Mu saf nga yuuxu ba amatoo énergie yuuxu.
Man kay dama dee.
Yuuxu naa ba sama baat bi dem.
Ah, ñëwal xarit, baal ma wax.
Ouais, en fait, je t'ai écrit un message, man kooku la.
Ah.
Ah, xam nga ñun seenu dañuy xarafal jigéen.
Waa, ah, waa.
Waaw.
Nee nga xeet bii la, waa xeet yooyu di xarafal jigéen ñi facilement. Waa, ñëwal.
Ouais, moi, ça fait pas longtemps que je suis mariée. Man dañ ma xarafal ba pare ñu tëj affaire bi carrément.
Ñu taf la.
Waaw. Xam nga loolu, soo amee jëkkër, balaa ngay sekk ak moom, il faut que ñu yóbbu la hôpital ou on te ramène chez une vieille dame.
Du pël de.
Kii la quoi. Ouais, moi,
Tey moom du sama mbokku pël yi, tey moom sama mbokku pël yi du ñoom, waa.
Du coup, moi, ah, je savais ça, c'est douleur. Man, je voulais pas du tout. Ah, du coup, le veille du mariage, nous, dangay def semaine si biir néegu sëy bi, semaine yooyu day nekk si loolu, mais man, moi, je voulais pas du tout carrément. Te man sama jëkkër bi ibaadu la, xam nga yooyu rek.
Waaw.
Et lui non plus, il voulait pas me forcer, mais c'est les mères yi ñooy insister naan dañ may yóbbu si hôpital ou si y a une vieille mère à côté. Et man, à chaque fois qu'on me dit viens, on part, ma nekk si damay julli naafila bu dul jeex pour que je pars pas.
Pour nga bañ a dem laalanteeg moom daal.
Waaw. Non, en fait dañ lay xotti.
Kon yow sa jëkkër jëlagu la ba ngeen sëyee ba léegi?
En fait, c'était après les une semaine, ils sont passés, il y a rien qui s'est passé entre moi et lui.
Non, attends, déggul olof bu baax, comprendre leen ko. Mais est-ce que moom, naka laa koy waxee sax, jot ngeen soqante wala jot nañ dindi? Est-ce que dindi nañ déjà taf bi?
Non, même s'il essaie, il n'arrivait pas. Et c'était vraiment serré, il n'arrive pas. Il faut que ñu xotti ko. Et moi, loolu dugg ci sama biir bopp bi, je peux pas.
Ma ne ko te dégg naa nag amul anesthésie de, loolu laa dégg.
Oui, tu sais, le gars, il m'a fait quoi?
Non.
Xam nga, voilà, moom dañuy man, tu sais, là où je t'appelle, on est parti au bled pour faire le mariage et tout. Après les une semaine sont passées, man ma jël sama billet, de base les vacances c'était pour 3 mois. Ouais, vu que il sait il y a les parents et tout, je voulais pas du tout. Il a détourné les billets pour faire genre en vacances comme moi et lui. Du coup, on est parti à un pays en fait. Il y a que moi et lui. Je sais pas, il a tout planifié. Léegi dañu egg si premier jour, deuxième jour, il y avait un médecin. Ma best ñu def ma loolu.
Kon dindi nañ taf bi?
Dindi nañ ko.
Waa léegi?
Après.
Foofu ci village ba?
Non, c'était quand on est parti, genre lune de miel.
Fan la, ci Europe bi wala ci Afrique bi?
C'est pas en Afrique, hein.
En Europe alors.
Ouais.
Yow dañ la anesthésier wala dañ ko def?
Dañ ko def, après moom mu kii ma quoi.
Moom mu jël la, mu tëddee la.
Billaay ma besti jour même damay dox comme canard. Je peux même pas marcher.
Mu saf nga yuuxu ba amatoo énergie yuuxu.
Man kay dama dee. Yuuxu naa ba sama baat bi dem. Mais il a eu tellement comme daf ma yërëm man ma saaga
Ak deret beeg lépp noonu la la doon tëddee noonu.
Je te jure, oh là là. En fait, ça m'a traumatisé. Au final, lui-même,
Loolu kay ku mu dul traumatisé li.
Il a regretté parce que lui, moom Ibadou la en plus, voilà quoi. Amul mentalité yooyu comme au bled là.
Ndeysaan, amul mentalité waa dëkk ba daal waa.
Voilà. Voilà, moom Amérique la nekkoon, day ñëw Sénégal pour liggéey et tout.
Mentalité arriéré yooyu.
Voilà, vu que comme ku dafa xiifoon moom tamit.
Daa xooñoon, wax na dëgg, góor la nag, góor dëgg da ngay waaw.
Voilà, après c'est passé, je me suis habituée un peu un peu, mais léegi xam nga luy problème bi.
Ndeysaan.
Dama ko ruus.
Nga ne yow boobu non seulement danga ko rus, waaye nga ne tamit boobu ba léegi bu la waree laal yow da nga fay nekk di julli rek jëmale suba. Di julli di naafila rek te naan ko pareeguma julli.
Dañuy naan
Am na ñuy jaamu Yàlla, jaamuwuñu Yàlla de, wax dëgg Yàlla. Julli gi sax peut-être tariwul saar, da ngay sëgg ko siggi rek ndax di daw kawlal bi. Am nañu bëri nga ci nawle nag.
Voilà, après au final je me suis dit baaxul ngay daw sa jëkkër, meleka yi dañ lay kii. Après parfois je me laisse faire, sauf que c'est lui qui mène tout. Moi je fais aucun mouvement alors que je veux changer ça, je veux devenir caga pour lui, mais j'arrive pas. J'ai même pris l'abonnement pour que, voilà, pour que je puisse avoir des conseils et tout.
Wàcc de xàpp yu tàcce ci gën a gaaw, ma ne ko wàcc ndong lu toje ci gën a gaaw. Selu rouge lii mu ma yónnee, bu ngeen xamoon kan la, ngeen bàyyi Yàlla, ngeen bàyyi àddina, ma naan ngeen bàyyi Yàlla sax, ngeen bàyyi àddina. Ku ñëpp xam la, ma ne ko ku ñëpp xam la, lii ma choqué nii.
Moom la magale boppam si xew bi, moom la magale boppam.
Ba pare ñu laabaan ko nag. Eh waay no Samba, ma ne ko laabaan yi ah.
Moo ko estati, ñu laabaan ko.
Dund ba mu koy dugal ci mbuus bi.
Xale bi ba mu ko accouché, xale bi dafa dund indaale ba kenam si mbuus la ko def, dem sànni ko si teen. Lépp moom moo ko filmé, envoyé ko benn xaritam boo xamante ne moo ko jàppale si médecin bi. Après xarit bi dafa daw dem Touba, bàyyi ko si kër gi. Si teen la ko sànni, teen bu nekk si wetu kër gi, si à côté noonu. Léegi nag ki mu ko vidéo, ki mu doon wan preuve yi, man wanuma ko woon, ki mu ko doon wan moo ko envoyé sama benn xarit, kooku envoyé ma ko à vie unique.
Attends ma chérie, xaaral, parce que man yaa ngi summi sama yaram. Nga ne xale bi ba mu koy dugal ci kii bi, loolu yëpp mu ngi koy vidéo, te yéen gis ngeen ne xale bi mu ngi doon
Médecin bi jox ko comprimé boo xamante ne daf ko naan si sens yi mu accouché.
Mu accouché.
Waaw, si sens yi daf ko naan, même pas 5 minutes affaire bi lancé ko. Maay bés bu mu ko lancé.
Man yooyu laay def de. Yii man dama man nit boo ma sonalee ma teg la nale. Barke rasulilaay, aw ma sax temps bi. Temps déglu fu ñu may waxee lu bon. Ah, aw ma ko sax. Ma ne ko fi ñu lay saagaa di la wax lu bon nga toog fa. Pour lan? Di la xarab, di la fàttalil sa démb, dañ laa ëmbal ci loo xam ne en plus dañ laa sàkku. Pour lan? Ah, allo allo.
Allo, maay bés.
Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Maay bés, man de dafa am benn cas bu ma la bëggoon partager, sama benn xarit. Du sama xarit sax, sama camarade de classe la. Léegi mi ngi si TikTok bi moom. Xaw na siiw tuuti. Tuuti noonu.
Waaw.
Jamono yële ne si ginnaaw. Mën naa la envoyé photo am sax nga xool.
Waa Aïcha, na neex.
May ma ma def haut-parleur envoyé la
Defal, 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 defal.
Waaw.
Mu ne ko luy loolu yow bés si ngay waxal, defal haut-parleur, ragaluma lool. Comment faire pour bañ a ëmb? Les protections qu'elles peuvent utiliser. Ok la diva, waaw, envoyé ma waa.
Photo am laa la.
Merci, laal leen cœur orange bi ngeen yokk tapotage yi ko defee TikTok bañ a couper live bi, s'il vous plaît.
Bés gis nga photo am la envoyé, photo këram ak photo xaritam. Léegi moom jamono yi si ginnaaw sama xarit bi dañ ko trompé woon parce que moom elle était comme ça, noonu la meloon, xam nga. Dafa bëgg ay affaire de
Xarit, ana photo yi? Merci Awa Dupont.
Mi ngi ñëw, mi ngi nii nekk en téléchargement. Benn bi vidéo la moo tax. Voilà, ñëw na. Egsi na may beste.
Ah, moom de lay xaar ni waa ñëw na.
Waaw, d'accord. Première photo bi ma la envoyé noonu mooy sama camarade de classe bi ma bokk na classe. Bi ñu nekkee classe, lan moo nekkoon seen ay kii porno, xam nga porno.
Te yow doo wax, yow yaay tudd ci français de, xam nga ne français yooyu laay bañ.
Waaw, d'accord, ay film laalante la doon seetaan.
Waaw.
Léegi da ko doon influencé waale élèves yi en même temps. Man nag parfois da doon ànd ak man parfois parce que dafa bëri woon xarit. Léegi moom yooyu la doon seetaan, ku ko woo mu wuyu la, même boo ko joxee 5000 francs sax mën nga koy utiliser. Kii mi ngi si TikTok bi moom mii. Léegi bu yàggul dara dañ ko trompé woon, mu jël si ëmb. Léegi bi mu si jëlee ëmb, ëmb bi yàgg na, wen la ko ëmbee ba mu diis. Sa ñëpp dañ doon ñëw di ma laaj: yow sa xarit moom léegi am na ween de, alors que moom amul woon ween. Ma ne ah, man luñ ma wax dama ko doon miimal daal. Bi ma ko miimalee ba mu set, nekkate affaire bi c'était vrai. Bi ma jàkkaarloo, ma ne ko: yow lu la dal looy naan? Mi fekk mu woo ma di ma laaj ndax amuma geen. Ma ne ko geen? Mu ne ma déedéet. Nekkate moom yàq na ëmb bi. Ëmb bi am na 7 mois. Mu teg di ak benn médecin, médecin bi jox ko comprimé boo xamante ne daf ko naan si sens yi mu accouché.
Mu accouché?
Waaw, si sens yi daf ko naan, même pas 5 minutes affaire bi lancé ko. Maay besti bu mu ko lancé si duusam, salle de bain, moom dafa taxaw di filmer lépp, lépp la jël en vidéo.
Ana vidéo yi?
Bi mu ko jëlee vidéo yi en vue unique la ko doon envoyé, loolu moo tax mënuma ko am. Mais lii ma lay wax nii, may besti, wallaahi buñ ko capturé tegaat ko, moom dina gis boppam, dina xam ne li may wax nii dëgg la. Mën naa laa bindal aussi fi ñu dëkk, xaamu bindal la fi ñu dëkk. Dama koy
Accouchement bi léegi ba mu accouché.
Ba mu
Seen biir kër xanaa amul woon nit ba muy accouché?
Kër gi bëriwul nit. Papaam, xaama wax la papaam nan lay liggéey sax. Papaam transitaire la, day dem liggéeyi.
Wax nga ko kay.
Yaayam talul dara ak sañse.
Famille bu am xaalis lañ, waaye kër ga daal bu ñu xëyee ku nekk dem sa dem daal.
Ku nekk dem sa yoon, taluñu dara. Yaayam sañse la tal ak dem di natti. Léegi bu ko Accouché, may besti, xam nga na la def xale bi?
Puukare daal.
Dafa jël xale bi def ko si mbuus, mbuus sa saaka. Xale bi accouché na ko normal, mu ngi dund, mu def ko si mbuus dem sànni ko si teen. Si teen la ko sànni, teen bu nekk si wetu kër gi, si à côté noonu. Léegi nag ki mu ko vidéo, ki mu doon wan preuve yi, man wanuma ko woon. Ki mu ko doon wan moo ko envoyé sama benn xarit, kooku envoyé ma ko à vie unique.
Attends ma chérie, xaaral, parce que man yaa ngi summi sama yaram. Nga ne xale bi ba mu koy dugal ci kii bi, loolu yëpp mu ngi koy vidéo, te yéen gis ngeen ne xale bi mu ngi doon dund ba mu koy dugal ci mbuus bi.
Xale bi ba mu ko accouché, xale bi dafa dund indaale ba kenam. Si mbuus la ko def dem sànni ko si teen. Lépp moom moo ko filmé, envoyé ko benn xaritam boo xamante ne moo ko jàppale si médecin bi. Après xarit bi dafa daw dem Touba, bàyyi ko si kër gi. Léegi nag moom sa saako pour mu dalal xel kooku, wan ko ne def na lépp, mu filmé ko, envoyé ko kooku. Léegi kooku moo ko jaay, kooku moo ko envoyé keneen, keneen envoyé ko ki nga xamante ne moom la giiñoon ëmb bi te du kooku. Kooku nag ki mu ko giiñoon, kooku moo ñëw wax ma ko, envoyé ma lépp à vie unique ak fi médecin bi di ko commencé di ko menacé. Léegi xaritam boobu ko envoyé, mu ne leen daf leen yóbbu police. Kii papaam bi mu yëgee ëmb bi, bi papaam yëgee ëmb bi, papa ji jaasi la génne ne da koy rey. Génn na seen kër lu mat 3 jours. Ki mu giñ ëmb bi moo ko hébergé, te kooku ëmbalu ko, parce que kooku tamit daf ko daan tëddee. Léegi nag kii nii, photo bu góor bi ma la envoyé, kooku mooy jëkkëram, moo ko takk. Kii nii ma la envoyé, tiktoker bi dama bokk si théâtre bi, borom lu rouge li, n'est-ce pas? Xàmmee nga ko?
Attends, xaaral.
Ñun ñëpp on était de la même classe. Léegi.
Borom lu rouge bi gis ma ko woon.
moo ko jàppale. Waaw, borom lu rouge li, xool ka, tiktoker la, day joué théâtre.
Kii moo ko jàppale.
Moo ko jàppale, wallahi may bis. Ñun ñëpp ñoo bokkoon classe, ñoo doon ànd. Moo ko jàppale ba mu yàqu ko. Léegi beneen xale bu góor bi nga xamante ne moom la doon envoyé affaire yi, vidéo yi, filmé yi, kooku ne da ko yóbbu police, ne da koy boole, da koy yóbbu police. Léegi nag kii nii, xale bu jigéen bi, ay magam, ay rakk, ay magam topp si di ñaan, di ñaan, di ñaan ba affaire yi sedd. Man ba balaa muy am doom, ba ma yëgee ne dafa ëmb, dama ne ko diw, mu ne ma naam, ma ne ko xale bi boo ko accouché jox ma ko ma yar ko. Mu ne ma waaw. Ma ne ko boo ma ko joxee, wallaahi kenn du xam ne yow yaa ma jox diw diw. Ma ne ko yow sa yaay nan la mën a nekkee si kër gi ngeen yeewandoo pendant 7 mois nga ëmb te mënu koo xam? Yaay ji toogul, xamu ko. Magam bi ko seetlu mooy magam bi dëkku si kër gi. Man ba muy accouché bay sànni xale bi, yëguma ko, waxuma dara. Après daf ne ma ëmb bi dafa yàqu. Toog na une semaine may door a xam ne kii dafa sànni xale bi.
Man li tax yóbbuwuñu ko police, loolu tamit daf maa metti, parce que xale boo xamante ne c'est innocent, nga jël ko nga sànni ko. Léegi nag takk nañ ko fan yi tamay bés. Li gën a garaaw si cas bi mooy biñ ko takkee fan yii nii, waaju góor ji moo ko takk, ay tisi lay jaay. War nga koo xàmmee, noonu la siwee moom tamit. Bi mu ko takkee, dafa xëy laabaan.
Ah.
Dafa xëy laabaan, dafa laabaan. Te seen waa kër ñëpp xamoon nañ li ko dal fii ñu dëkk. Ñun ñëpp xamoon nañ li dal xale bu jigéen bi. Bindal naa la turu dëkk bi, ñun ñëpp xamoon nañ li ko dal. Rufisque la fii. Léegi xale bu jigéen bii, sama xarit bi moom estatiwul boppam si laabaan bi de. Xale bu jigéen bii ki sol lu rouge bi, théâtre kat bii.
Ki sol lu rouge li de, yéen bu ngeen xamoon kan la, yéen ñëpp ngeen bàyyi Yàlla. Yéen ki sol lu rouge li mu ma yónnee, bu ngeen xamoon kan la, ngeen bàyyi Yàlla, ngeen bàyyi àddina. Ma naan ngeen bàyyi Yàlla sax, ngeen bàyyi àddina. Ku ñëpp xam la, ma ne ko ku ñëpp xam la, lii ma choqué nii.
Moom la magale boppam si xew bi, moom la magale boppam.
Ba pare ñu laabaan ko nag. Eh waay, no samba, ma ne ko laabaan yi, ah, ñu ngi
Moo ko estati, ñu laabaan ko. Laabaan
de cere ji saf na laalo, ñu tëggal la tama tëgg yoo xam ne ndaw yi ñu trafiqué la.
Damaa waar te xale bu góor bii ko takk moom, il est xale bu jigéen bi, man biñu demee dañ koy takk, man je suis choquée. Dama ne kan moo war a takk kii, diw mi kan moo ko, parce que ñun fiñ dëkk nii, wallaahi waa dëkk bi buñ ko gisee, buñ ko enregistré, dinañ xam ne kii li muy wax dëgg la, parce que fi dëkk nii, ñaari dëkk yu ñu war Rufisque fii, ñëpp xam xale bu jigéen bi, ñëpp xam de quoi il est capable. Réew na, ñàkk na kersa, am na fit, ñëpp ko xam. Xale bu jigéen bii nag di théâtre moom, waxaalew ma ko, waxaalew ma ay waxam, dama ko maîtriser. Ah, ba ñeewuma kenn may bés bi. Xale bu jigéen bii sol lu rouge daanu jug suñu kër, daanu jug suñu kër. Seen affaire yii ne affaire showbiz bi, bañ ma si bëggee influencer, dafa yàgg tuuti ma topp leen, mais suñu waa kër ñoo ma mayu liberté boobu. May bés boo bëggee mën naa la envoyé beneen vidéo boo xam te xale bu jigéen bi slip ak lépp lay sol dem plage.
Envoyé ma.
Wóor na Yàlla, xaaral, lépp lay sol pour dem plage.
Nee na slip lay sol di dem plage. Man mi nga xam ne yenn saa yi tuunu neen laay demee plage, man la bëgg a choqué. Kon kaay ma choqué, waa choqué ma, ñëw.
Non, may bés may ma tuuti rek.
Ah, man kay maa ngi lay may xarit, man kay maa ngi xaar.
Li ma lay wax nii, le problème en est que dafa yàggul dara, mais man dafa yàggul dara, loolu moo ma choqué woon. Bi ñu xëyee ba def seen laabaan ba estati, xaaral, xaaral, envoyé naa la beneen bi, gis ma wër beneen bi.
Ok.
Bii garaawul sax, bii zipp bu koy estati day silence ñëpp de. Su ma ko nee envoyé ma sa vidéo bi, lan la may wax? Fii am na ñoo xamante ne bëgguma ñu gis sama statut. Ma ne ko non, man duma koy statut, si laa koy posté. Mu ne ma ah d'accord, daal di koy statut si nag. Léegi nag xale bu góor bi mu am bi mu gi ñoon ëmb bi, xale bu góor boobu moo ne ma: yow xamoo sa xarit, sa xarit 10 000 su ma ko joxee daf may topp. Di ma expliqué yu bëri, c'est que message yi à vie unique la ko def, sinon kon man dinaa la ko envoyé. Mais may bis man conseil bi may joxe pour nit ñi di seetaan mooy bu kenn ñee kenn, bu kenn ñee sa moroomu jigéen. Ñi ñëpp doon nañ ay célébrité, bëgg xaalis, lu mu mënti dugg bëgg xaalis moo leen si yóbbee, parce que man dama leen xamoon. Parce que kii gis nga bu mu koy médecin bi, man mii maa nekkoon ak di ko aal xaalis, te man xaw ma woon kan laay jox xama xaalis. Après lañ ne ma lii numéro médecin bi la, ki mu ko jiiñoon moo ne ma lii numéro médecin bi la. Wallahi hazim, si laa waaru commencé. Bi ma ko laajee nag, bi ma xamee loolu yëpp ba am samay preuve ba laaj ko, si la ma expliqué lépp, daal di ne waaye tayuma ko, dañ maa drogué woon. Ma ne ko ah, tayoo ko woon? Mu ne ma déedéet, tayuma ko woon. Ma ne ko kon baax na.
Yow ñii lan lañ la def yow?
Defu ñii defuñu ma dara.
Si da ngeen a jote, lu ngeen jote?
Seen nga may bés, defuñu ma dara. Xale bi nuñ def xale bi, loolu moo ma metti.
Liir bi.
Waaw, parce que liir bi man dama see wax ak ñoom ba tënk, dama yéex a yëg, ma wax see ñoom ba ndëgg ne leen nañ ma ko jox, duñ si am benn problème. Après ñu def li ñuy def sama ginnaaw. Loolu kese moo ma metti. Mais
Non, elle est pas jalouse. Dafa non, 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 arrêtez leen. C'est juste que ni ñu koy waxatee, rey bi ñu rey xale bi moo bon xolam, loolu la munul fàtte. Ba pare rey xale bi ba pare mel ni comme si de rien n'était.
Kii looloo bon xol bi actuellement.
Dem jël ko sànni ko si teen.
Ma chérie, bu reyee xale bi, c'est vrai que c'est choquant hein, mais doomam la, c'est pas grave. C'est grave mais mënoo ci dara. C'est grave mais mënoo ci dara. Ba pare xale bu jigéen bi ngay essayer pour yàq parce que rey na doomam, nga jàpp ne comme si yow yaa ko ëmbal. Ma chérie, doom ji du sa doom. Problème bi du sa kaa. Xanaa yow kenn nobu la?
An kay, maay besti.
Amoo loo war a lijjanti yow?
Bëri na.
Lijjanti ko. Xanaa màggale ji woo? Tey la màggal gi, xaw ma démb la woon, je sais pas.
Tiijaan laa, Tiwaawan laa.
Ah, kon ci Tiwaawan nga. Wuy ma, nañ préparé Tiwaawan nga, buñ nangu waa Touba yóbbul ñu ko. Déggoo ma de? Dégg nga, nañu ñawlu. Man mi sa maa ca màggal ga. Dangay dalal wala dañ lay dalal?
Damay dalal.
Dalal ma, dégg nga, si sa dal laay dal.
Amul benn problème.
Coono la, préparé ko de maintenant, gàmm gi soreetul de, préparé ko. Te man bu ma bëgg, bu ma ñëwee foofu damay bëgg di lekk ba suur, naan ba màndi, cinq jànk laa bëgg, dégg nga? Loolu yëpp xaalis la.
Amul benn problème.
Waa ñii fàtte leen, dégg nga, parce que duñu ñu baax, dégg nga, maa ngi ñoo ma yam, baaxuñu.
D'accord.
Waa kay, merci, dégg nga, voilà.
D'accord, merci.
Voilà, de rien. Li ñu def xale bi moo ko métti ba tax na actuellement nii daf leen bëgg lale. Nee na ma tiijaan nga. Man duma murit, duma tiijaan, duma laayeel, jullit laa daal. Yàlla ak yonent bi laay gëm. Sama yaay tiijaan la, moo tax ci tiijaan yi laa far. Waa, ñëwal.
Yaayam ñëw seet si ñu parce que maag yaayam mosuñoo gisee. Mu ne ma comme que takk nañ la, gisantewuñu, yaa ngi doon jàng, nga am doom, mënoo woon ñëw aussi, man te mënuma woon ñëw. Léegi naa ñëw seet si la. Yaayam bi mu fi ñëwee, bu maa ngi sol benn robe.
Tapote leen.
Xale laa, 23 ans.
YouTube, TikTok, Tapote leen, s'il vous plaît.
Xale laa, 23 ans. Musul xaw ma sëy dara. Maa ngi sol sama benn robe, mu ne ma: "Ah, sa robe bi de rafet na. Su may ñibbi nga jox ma ko." Ma ne ko: "Non, bàyyi naa la jëndal beneen." Pour man fàtte na ko ba jour bu muy ñibbi mu ñëw ba sama biir néeg ne ma: "Ane robe bi ma la waxoon?" Ma ne ko: "Bàyyi, su ñu demee côté marché ma jëndal la." Mu insisté ne ma naa ko jox boobu. Xaw ma si dara. Aw ma xalaat xel ñaar, njortuma dara ndax lim ma wonoon, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mais gis nga bi mu ñibbee, billahi, quelques jours lañ si teg ba nii may waxee ak yow, sama jëkkër xool maat ku ko rey la yemale. Su dugg see si biir kër gi day mel ni ku panique, bët yi changé, yaram bi jeex, si biir néeg bi sax du fa toog. Damay génn di ko wër, xam nga fan laa koy fekk?
Déedéet.
Mu toog si waañ ba fay làmp ba.
Eh waay ndaw Samba.
Benn imaam la. Imaam bi tamit day seet, bu mu xoolee mu ne parce que sama xam naa am na sëriñ yoo xamante ne soo ñëwee naan leen lii laay dund lii, dañuy sukkandiku si li nga wax pour jaaree fa nax la. Mais dafa ñëw rek ne ko dama bëgg ay ñaan lu genre yoo xoolal. Léegi bu mu xoolee suñu digg dafa ne carrément kii dañ koo dëddale ak jëkkëram. Ñi ko dëggale dëggale ba bëggul parce que dañoo yaakaar ne moom sama jëkkër mi ngi fi, lu mu liggéey man
yow la koy jox.
Parce que bi mu fi ñëwee, sama goro bi mu fi ñëwee dafa dugg sama néeg, mu gis armoire, lal, coiffeuse, lépp bu rafet, dernier modèle. Mu yaakaar ne sama jëkkër ko jënd. May bés sama tonton, sama nijaay moo ma jëndal ensemble boobu.
Xoolal lii rek.
Si.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Bien, merci.
Alhamdulillah.
May bés man de daa amoon benn cas bu ma bëggoon nga traiter ma ko. Parce que 23 ans laa am. Marié, am doom. Avril bi passé. Deuxième femme aussi. Je précise, mosuma bëgg nag nekk deuxième femme, mais juste li ma gisoon si waa ji ma genre yërmande, fonk jigéen et tout ça, ma xam ne man lii moo nekkoon sama critère homme.
Macha Allah.
Ma ne pourquoi pas waa ma dugg si moom parce que mooy loolu daal. Mais bi ma duggee si moom, macha Allah, mu nekkoon góor boo xamante ne respecté na ma, di ma accompagner samay projet, bëgg ma, def ma ay raqam parce que avant suñu mariage, avant ñuy nekk ay meilleurs amis lañu woon, yaa ngi comprendre? Kon xam nga suñu sëy maag moom léppay yomb.
Merci la diva. Comme nee na fii kaa kese rek nga dégagé ko la diva. Waa jëwul ma chérie.
Léegi ñëpp teg ñu bët. Mooy première femme am ak ñoom parce que moom première femme dëkk ba la nekk. Léegi man maa nekk moom fii Dakar. Lu mu def ak man ñëpp di kaas, mais mosu koo xool, daf may naan man naa la ñor man donc et tout. Mais benn événement moo am,
Moom mu dem. Man, vu que mënuma woon dem parce que sama doom ji dañ ma opéré woon et tout. Ma toog, mais gis nga bi mu demee ba ñëw, comme si que dañoo échanger sama jëkkër. Faaleetuma, lijjanteetuma. Minimum genre dépense sax, su xëyee suy liggéey, su ma ko nee dépense, daf may naan yoruma. Couche bébé bi, su ma ko laajee, daf may naan yoruma. Damay obligé woo sama woote sama famille. Parce que instant bi jànguma, dama doon étudiante la en comptabilité. Mais bébé moo tax ma pause lépp. Quelque temps ma commencé di julli, ma woo sama yaay, waxtaanal moom, mu ne ma dee julli suba fajar wala xaaju guddi, nga ñaan sa soxla et tout. Bu ma ko commencé def na, ma gis changement, muy wàcc et tout, ba benn moment yaayam ñëw seet si ñu, parce que maag yaayam mosu ñëw gisee. Mu ne ma comme que takk nañ la, gis gisantew ñu, yaa ngi doon jàng, nga am doom, mënoo woon ñëw aussi, man te mënuma woon ñëw. Léegi naa ñëw seet si la. Yaayam bi mu fi ñëwee, bu mu maa ngi sol benn robe.
Tapote leen.
Xale laa.
YouTube, TikTok.
23 ans.
Tapote leen, s'il vous plaît.
Xale laa, 23 ans. Musul xaw ma sëy dara. Maa ngi sol sama benn robe, mu ne ma: "Ah, sa robe bi de rafet na. Su may ñibbi nga jox ma ko." Ma ne ko: "Non, bàyyi naa la jëndal beneen." Pour man fàtte na ko ba jour bu muy ñibbi, mu ñëw ba sama biir néeg ne ma: "Ane robe bi ma la waxoon?" Ma ne ko: "Bàyyi, su ñu demee côté marché ma jëndal la." Mu insisté ne ma naa ko jox boobu. Xaw ma si dara. Aw ma xalaat xel ñaar, njottuma dara ndax lim ma wanoon, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mais gis nga bi mu ñibbee, billahi, quelques jours lañ si teg, ba nii may waxee ak yow, sama jëkkër xool maat ku ko rey la yemale. Su dugg see si biir kër gi, day mel ni ku panique, bët yi changé, yaram bi jeex. Si biir néeg bi sax du fa toog, damay génn di ko wër. Xam nga fan laa koy fekk?
Déedéet.
Mu toog si waañ ba, fay làmp ba.
Eh waay ndaw Samba.
Si waañ ba laa koy fekk mu toog fay làmp. Su ma ko ne: "Yow, lan nga fi def?" Mu ne ma dara. Moom si jëmu boppam moo taxaw ne ma: "Abi." Ma ne ko, mu ne ma su ma nekkee di liggéey. dara du ma dal.
Yaa ngi tudd sa tur di.
Mais heure wàcc su jotee.
Nee na ragalul lool.
ba ma war a ñibbisi. Duma sama tànk yi téye, sama xol bi di bon, duma bëgg ñëw si biir kër gi. Affaire bi nag jaaxal ma, aw ma ko ma si waxal. Su ma si waxee sama yaay, daf may naan dafa lii, parce que ñun suñu famille ñoo xamante ni gëmuñu ay sëriñ. Gëmuñu genre yooyu. Mais instant bi man je dis que maa ngi perte sama temps bu précieux te déjà xale laa. Affaire bi nag jaaxal ma, maa ngi yor bébé, man dong maa dëkk, dëkkuma ak sama famille, bokkuñu sax dëkk biñ nekk.
Ndeysaan.
Man kese maa nekk, man kese maa moom kese dëkk ak bébé bi. Bébé bi 3 mois la am, xaw ma dara si xale.
Ndeysaan.
Daf ma daan jàppale. Xoolal bébé bu mu juddoo, su daan wàcc du ma ko téyewoo ci moom, moo koy téye guddi gi yëpp, nàmpal kese laay am. Mais léegi su ma ko nee teel ma ko, day bañ. Xale bi su ko suy tëdd fii di jooy fii bu suba, du ko lijjanti. Te je précise, kii mooy taawam bu góor, musul am góor, moo jabar jël jigéen kese lañ am. Mais affaire yi daf maa choqué, xaw ma nan laa war a def, xaw ma nu ma war a réagir, nu ma war a réagir.
Ñaataan nga am, ma chérie?
Aw ma xarit, 23 ans.
Ndeysaan. Sa yaay yëg na li ngay dund nii?
Yëg na ko.
Fàttalil ma ku def loolu, sa goro?
Bu mu demee benn événement ba amoon seen dëkk, bi mu ñëwee la def changement.
Non, dama bëgg a xam rek kan la, sa goro la.
Sama goro bi mu fi ñëwee ba jël sama yére daal ba yóbbu ko, boobu laa gis changement bi yépp. Te sama yaay am na fi mu dem, benn imam la. Imam bi tamit day seet, bu mu xoolee mu ne, parce que sama xam naa am na sëriñ yoo xamante ne soo ñëwee naan leen lii laay dund lii, dañuy sukkandiku si li nga wax pour jaaree fa nax la. Mais dafa ñëw rek ne ko dama bëgg ay ñaan lu genre yoo xoolal. Léegi bu mu xoolee suñu digg, dafa ne carrément kii dañ koo dëddale ak jëkkëram. Ni ko dëggale dëggale ba bëggul, parce que dañoo yaakaar ne moom sama jëkkër mi ngi fi, lu mu liggéey man
yow la koy jox.
Parce que bi mu fi ñëwee, sama goro bi mu fi ñëwee, dafa dugg sama néeg, mu gis armoire, lal, coiffeuse, lépp bu rafet, dernier modèle. Mu yaakaar ne sama jëkkër ko jënd. May bés sama tonton, sama nijaay moo ma jëndal ensemble boobu.
Xoolal lii rek, waaw.
Ma wekk samay perruque yooyu, benn bi sama perruque yu takk la, ñaari natt laa ko bokk, te sama tonton moo ma doon bokkal natt. Ci natt bi ma bokkoon ki fa ci ko moom Parcelles Assainies la nekk. Mu ne ma, xam ne lan la ma wax mère bi: perruque yi su may dem, est-ce que doo ma si may benn mooy yóbbul aawo sama jëkkër bi?
Ma chérie, Sa yaay laa xamul ba mu yëgee lii ba léegi moom lan mooy réaction am. Yow nga ne xamoo nooy réagir, mais sa yaay luy réaction am en fait?
Leen rek la may wax: jullil, ñaan, bàyyi lépp si loxo Yàlla. Boobu ba léegi maa ngi koy appliqué, mais tamit dafa am leen loo xamante, surtout nga nekk xale, loolu day metti, doo xam
Sa yaay xanaa xamul ne yenn saa Yàlla day seetaan.
Ah.
Yenn saa Yàlla ji day seetaan, billaay wallaay wal kitaabi. Yàlla ci boppam, liiruma ko nag, damay duul, dama ko dégg, jànguma ko, bu ma kenn vaar. Dégg naa ci sax nee nañ Yàlla nee na, ña koy wax, damay répéter entre guillemets sax laay def parce que du samay wax. Nee na Yàlla nee na buñ la fayoo, buñ la tooñee, boo munul baale, fayul lu toll ne lañ la def. Kon xanaa du Yàlla sax jox na la arme pour nga fayul sa bopp. Yàlla daa bëri dossier, ma chérie, tamit cas bi lii la. Waaw, peut-être balaa muy egsi si yow fekk sëy ba tas na. Waaw, maa ko duulee noonu nag, mu ngi noonu. Gis nga ma chérie, ma chérie, sa yaay ji boo ko forcé wul daa mel ni sama yaay rek. Sama yaay loo wax mu ne la sëriñ yi xamuñu dara, dañuy lekk xaalisu nit ñi, dañuy fen. Sama yaay loo wax loolu la lay wax. Kon genre yaay yooyu boo leen di xaar, sa dara du ba, sa dara du fonctionner. Heureusement ba sama côté papa seetaanuñu ma, waaye sama yaay yi lay def, loo wax mu ne la Yàlla, Yàlla. Ma ne ko Yàlla, Yàlla bay sa tool, yëgoo ko, yow toogal foofu ñu xar fa xuufa la, man dugguma ci yooyu. Am na yaay yoo xam ne yëguñu lu xew, ñoom Yàlla lañ gëm, Yàlla lañ teg seen lépp. Te waaw, yenn saay buñ la defee dara da ngay dem defaate dara, c'est ça le problème. Buñ la defee da ngay fay. Fii la dëkk bi toll, sénégalais dafa soxor, oui.
Maay nit koo xamante ni bëgguma, man duma bàkkaaru, yaa ngi comprendre? Mais preuve bi ma si am, xam nga ban preuve la? Dëkk boobu noonu, xam nga lu ñuy naan rek, nit foo nekk ñëpp mënuñu laa bañandoo.
Waaw.
Dina am koo xamante ni danga koy bëgg, daf lay bëgg te defaroo ko dara.
Dëgg la.
Am na ku fa nekk koo xamante ne benn mère la. Depuis ma dugg seen vie ba léegi daf maa jàpp ngir benn affaire, taalibe Cheikh bi ma doon neen.
Dégg nga loolu.
Mère boobu doomam mooy sëy seen biir, mooy sama seen biiru goro yi ñoom, sama goro. Comprendre nga? Foofu lay sëy. Léegi aawo, sama aawo jëkkër ak doomu mère bi ma lay wax ay xarit lañ. Léegi aawo bi lépp lu mu ko wax, lu mu wax, kooku day demaat ba si yaay ji nettale ko, lu ñuy xam diggante yaay ak doom rek, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mère bi keroog daf ma woo wax ma lépp, ne ma yow est-ce que yaa ngi ut ay ñaan? Ma ne ko man di utuma ñaan genre yooyu. Mu ne ma yàgg naa laa bëgg woo, mais dama ne sëyu xale soo si waxul lu rafet, bu su wax lu ñaaw. Mu ne ma mais jugal si sa sëy bi parce que ñu ngi sa kaw.
Ok.
Bi ma waxee loolu bettu ma de, confirmation la woon.
Ma chérie, comme appel yi dafa bëri, dañ ko fi yemale. Dama ne la sa yaay jooju forcé ko. Sa yaay nag dina métti. Xanaa yow amoo ay sœur?
Non, non, man maay taaw.
C'est dommage hein, parce que boo amoon ay sœur, say propre sœur dinañ la di. Boo amee yaay ju mel ni sama bos, danga ko fii bàyyi nga dem ci sa sœur yi, parce que man am na ay grande sœur, alhamdulilah. Man bu ma jaaxlee du ma dem ci sama yaay, parce que moom dala naan dinaa la ñaanal Yàlla. Ma ne ko waaw, moom foofu ba de moom dama koy bàyyeeg Yàlla. Waaw, da ngay dem ci ñeneen ña ñi nga say propre sœur xam ne mun nañ la teel say secret, nga dem ci ñoom ak sa beneen côté bi, say bàjjen ñi nga xam ne te du ñëpp sax, am na ñoo xam say propre mbokk bu ànd ak ñoom ci sëriñ, parce que mun nañ détourner affaire yi, jaaraale fa lañ la buuxal yëpp ñu liggéey la ko. Waaw, moo tax say sœur daal, say sœur moo gën a wóor daal, say sœur yi nga bokkal ndey ak baay.
D'accord.
Xam ne yenn say sœur yi sax dañ lay def yu dara jarul, waaye man wóolu naa samay sœur. Wuy ma xarit, comme amoo sœur, man bu ma nekkoon Sénégal bëgg naa doon sa sœur, waaye nekkuma fa, yaay comprendre, du coup mun ma ànd ak yow.
D'accord.
Parfois yow ci sa bopp mun nga demal ci sa bopp, nga xool ku wóor, ku wóor, nit ku ragal Yàlla, mu ñaanal la, parce que am na yenn saay ñaan yoo xam ne ñun citoyen lambda yi, sama genre yi, jànguñu, seen jàng alxuraan soriwul, jàng gumba lañ doon jàng. Am na saar yoo xam ne mënuñu faa egg ba koy tari bay ñaan Yàlla. Ñooñu ko gën a xam. Du coup ñooñu duñ la defal lu bon, mais ca Yàlla lañ lay ñaanal te day jàpp.
Incha Allah.
Demal ci ñooñu, ma chérie, te choisiral ku ragal Yàlla. Booy dem di ñaanlu, demal ci ku ragal Yàlla, parce que kooku day ragal a def yenn yi. Ku ragalul Yàlla moo lay yóbbu ci xërëm yu doy waar yoo xam ne après day daanuwaat sa kaw.
D'accord.
Waaw kay. Nga gis ne ba pare sa julli yooyu aussi bu ko xeeb.
Continuer di julli, di yeewu fajar di julli, di yeewu xaaja guddi di julli, di continuer di julli, di ñaan Yàlla.
D'accord.
Yàlla dina ni mu la defaree. Gis nga bale passé, xam nga julli ji moo ko fajoon. Bii pas aussi continuer di julli, mais di xool tamit ci beneen côté bi, dégg nga?
D'accord.
Yàlla na la Yàlla jàppale. Sa goro bi, Yàllaa ko ëpp, Yàllaa ko ëpp doole. Non mais je te jure, yenn goro yi.